Waaw, di rafetlu sa émission.
Jërëjëf.
Waaw, di wax ne nag tey moom du ma xaw a d'accord ak yow.
Aha, ci lan?
Ndax maanaam internet bi nekkul ni képp ku ci nekk di du naan diw laa àndal rek moom laa àndal.
Ah, man de li ma ñi ma gis ñuy saaga, bu ñu saagaa ba noppi ni wiiw, ni wiiw Sonko, Sonko rek, loolu laa gis.
Man de wax dëgg Yàlla damay seetaan télé, damay déglu rajo.
Man daal loolu laa gis, bu ku saaga ba noppi daal ni wiiw Ousmane Sonko, Sonko rek, waaw, loolu laa gis.
Allo.
Man mii bi ma waxee ci jàngalekat yi, ñi ma doon saaga ñëpp dañ ma doon saaga ba Ni wiiw Sonko, waaw.
Wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla, man damay déglu rajo, damay seetaan télé.
Waaw, wax dëgg Yàlla de, man loolu dëgg li ma wax daal yëpp noo ko gisandoo.
Te musuma gis Ousmane Sonko ci boppam saaga. Musuma gis ku bokk Pastef tamit di saaga.
Ah.
Man laa damay déglu rajo, damay seetaan télé.
Waaw.
Allo.
Maa ngi lay dégg, waaw.
Man laa damay déglu rajo, damay seetaan télé. Musuma gis Ousmane Sonko saaga nit.
Dama ni waxuma Ousmane Sonko daa saaga de.
Musuma gis ku bokk Pastef saaga nit.
Dama ni ñi ànd ak moom ñi ànd ak moom ñiy saaga ci internet bi ñëpp bu ñu saaga ba noppi dañu naan wiiw Ousmane Sonko, Ousmane Sonko rek.
Te gis naa te gis naa Maître El Hadji émission bu ñu ko invité saaga Sonko dafay nekkee.
Ñooñoo ma doon saaga bi ma tuddee jàngalekat yi, buñ ma saaga ba noppi ni wiiw Ousmane Sonko.
Noonu nekk télé bi Am nañu ko saaga barki dem, ñu bokkuñu Pastef.
Ah, man de loolu laa gis, man daal li ma gis moom laa gis.
Affaire bi xam na la société sénégalaise la, affaire bi société sénégalaise du Ousmane Sonko.
Mais société sénégalaise déedéet, da nga naa yenn sénégalais yi du Société sénégalaise de, sénégalais yi 90% yi nit yu baax lañu.
Ñun société bi ñoo war a xoolaat mais alors que pas ñu koy sëf kenn. Déglu ma wax la, Ousmane Sonko.
Ak 5% ñoo fi ñëw bëgg noo lakkal, waaw. Ñi fiy saaga ñi fiy saaga ci réseaux sociaux yi, bu ñu saagaa ba noppi dañ naan wiiw Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko lu ko waaye man di waxal. Ousmane Sonko lu ko waaye man di waxal. Am na fu mu jëlee niveau politique bi, am na fu mu ko yóbbu.
Loolu laa gis man. Ah.
Man maa ngi nii bokk ma Pastef, aw ma carte Pastef.
Waaw, man de xaw ma Yow daal bu fekkee yaa ngi gis réseaux sociaux yi, xam nga ni ñiy saaga ci réseaux sociaux yi mooy ñi naan wiiw Sonko, waaw.
Waaye acharnement bi daal ëpp na. Man ñi saaga ci réseaux sociaux yi, ndax ñi saaga ci réseaux sociaux yi matuñu 1% ci sénégalais yi.
Ah waaw, waaye ñi ciy saaga ñëpp day Ousmane Sonko la ñuy tudd.
Ñooñu nag waruñoo focaliser wu si ñoom ba perturber ñeneen ñi.
Man daal sëñ bi, li may wax lu ma leer naññ la, mën naa koo waat cib kaamil, lu ma teg bët la.
Man ngaa waat ni gis nga ku bokk Pastef di saaga.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Te Maître El Hadji Diouf ak nii fu ñu ko invité saaga Sonko la fay nekkee.
Ah.
Maître El Hadji Diouf laa plateau bu ñu ko invité saaga Sonko la fay nekkee. Ousmane Sonko mooy leader bi gën a sonn ci Sénégal ba histoire politique commencé ba léegi, li ma ci xam man. Ndax acharnement bi ëpp na, waaye toog ci télé wax nit lu la neex naan ay du la fal, sénégalais ñooy fal, yow faloo.
Ci Sénégal day politique nar na koo yàq rek. Politique ak parparloo bi daal nar naa yàq réew mi rek. Léegi daal dëgg moom kenn du, maanaam kenn dootu ko nangu. Ay waaye gars yi bu ngeen yoroon garmi nag, looloo tax ma bëgg jikkoy garmi. Xam nga garmi day nangu dëgg même bu dalee ci kawam. Garmi du elle accepte la vérité. Mais bu fekkente ni nii leen bëgg a doxe, ah, fi mu ne Sénégal léeg-léeg da ngay waaru ci Yàlla sax. Waaw, boo taxawoon saaga sa suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam, boo waxoon ci moom lu garaaw fii presque kenn du yëngu. Mais boo tuddee sëriñam